بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كرم الإنسان بالإسلام وجعل العبودية له وحده سبحانه وتعالى، وارتفعت كرامة بني آدم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله، بشر الناس بالعزة والحرية حين أعلن مبدأ المساواة في بني الإنسانية. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الهداة الذين نشروا السلام بالإسلام دين الحرية والإخاء والمساواة. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu santee sunu Borom bi subhanahu wa taala, dolli ci luñ ko santoon, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, sayyiduna wa habibi qulubina wa qudwatina Muhammad ibni Abdillah, di julli ci waa këram yeeg àndandoom yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal. Tey ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na nu boole nangul suñuy jaamu. Yàlla mi nga xam ne it mooy jéggalaakoon, ñu ngi koy ñaan, Yàlla na nu Yàlla jéggal suñuy rëcci rëcc yi, yu nëbbu yeeg yu feeñ yi, yu ñu yëg ak yu ñu yëgul, Yàlla na nu ko Yàlla jéggal. Mbokk yi, tey tomb bi nga xam ne moom la ñu bëgg a fàttali suñu bopp, fàttali leen ko, mooy yemoo gi nga xam ne moo war a am ci diggante doomu aadama yi, rawatina jullit ñi, muy égalité. Umpalewuñu ne Allah subhanahu wa taala moo ñu bind, bind yeneen i mbindaafoon it, mu ñun mu terale ñu, def ñu ay doomu aadama, maanaam def ñu ay nit. Nit ñooñu nag, Allah subhanahu wa taala xamal nañu ne ñun ñëpp ñoo yem ca kanamam. Fi nga xamee ne fa la ñuy rawante, mbokk yi, Allah wax nañu ko ci Alquran, moo di ragal ko moom Borom bi subhanahu wa taala. Kon doomu aadama yépp, mbokk yi, benn cosaan rekk la, mooy suñu maam Aadama. Ñun ñëpp mooy suñu maam. Amul kenn ci ñun koo xam ne war naa mën a fëgg dënnam ne diw maa la gën. Loolu ak njuumte la, ak séddale bi nga xam ne moom la Yàlla séddale ci biir jaamam yi. Ñii mu jox leen ay maqaama yu kawe, ñii mu jox leen alal ju baree bari, ñii mu jox leen ak wér, ñii mu xañ leen ko, ñii mu def leen ay boroomi xam-xam. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo tëralee noonu. Bu fekkente ne nag dellusiwaat nañu ci principe yi nga xam ne moom la lislaam jàngale, mooy ñun ñëpp benn lañu ci kanamam moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax fi ñuy rawante ak fi ñuy ëpplante du loo xam ne dafay fés ba nit ñi di ko gis. Njort rek la ñuy amante ci suñu biir ne diw mii ragal na Yàlla, te Yàlla subhanahu wa taala nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki nga xam ne moo ma gën a ragal. Ragal Yàlla nag, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ishaara, moo di ne ci xol lay nekk. Bu fekkente ne nag yaa ngi jëflanteeg nit ñi, jëflante bi rafet lool, mandarga yi nga xam ne ki nga xam ne ragal na Yàlla yaa ngi koy jëflanteeg say mbokk, bu boobaa ñoom dañuy rafet njort rek ne diw mi daal ko ragal Yàlla. Waaye ragal Yàlla dëgg dëgg dëgg, mbokk yi, lu nëbbu la, lu nekk ci biir xolu doomu aadama la, ni ko yonent bi waxee ne at-taqwa hahuna, daal di joxoñ fi nga xam ne mooy dënn bi, maanaam xol bi la bëgg a wax, ne amul kenn ci ñun koo xam ne war naa jàpp ne moo gën moroomam, ndax ñun ñii ñëpp benn cosaan bi la. Li nga xam ne moo composé doomu aadama, moo naam moo ko defar, diggante Góor la ak jigéen. Li composé doomu aadama, su si bàyyee xel dëgg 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 dëgg, warta fëgg dënnam benn yoon. Nga xam ne dafa am ñenn ñoo xam ne dañuy favoriser ña ca des, wala ña ca des di favoriser seen bopp, jàpp ne ñoom ñoo gën nit ñi, fekk gënuñu kenn. Doomu aadama ci ay pexeem moo fi indi diw nangam la, diw nangam la, diw nangam la. Maanaam mu am ay caste yoo xam ne dañ leen koy féetale. Maanaam loolu buñ ko waxee rek, moom mooy ñii ñoo gën a kawe ñee. Buñ ne diw mii géer la, wala diw mii géwél la, diw mii tëgg la, diw mii wuude la, loolu doomu aadama yi ñoo ko créer seen bopp. Waaye Yàlla waxul woon loolu. Allah subhanahu wa taala dafa wax ne: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Bur Yàlla subhanahu wa taala nee na: man Yàlla maa leen bind, def leen ay góor ak i jigéen, def ci yéen ay xeet, def ci yéen ay waaso. Li tax ma def loolu, dama bëgg ngeen xamante, ngeen ràññeente. Waaye jàpp leen ne ki gën a ragal ci yéen, ki wala boog ki gën a tedd ci yéen, mooy ki ma gën a ragal. At taqwa ci la ñuy rawante, waaye du ci xeet bi ñu bokk. Moo xam soninke la, moo xam joolaa bi la, moo xam wolof bi la, moo xam pulaar bi la, moo xam américain bi la, wala français bi ak chinois bi, ila axir. Fi ñuy gënantee wala fi nga xamee ne foofu la ñuy rawantee, moom mooy at taqwa lillahi subhanahu wa taala, mooy taqwallahi azza wa jalla. Foofu rek la ñuy rawantee. Waaye doomu aadama bi bu xoolee bu baax a baax li ko composé, warta xeeb kenn, warta jël boppam di ko teg ci kanam, ci kaw ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci des. Li composé doomu aadama, mbokk yi, bu fekkente ne kenn ku si nekk ci ñun ñu ngi ciy bàyyi xel, min bayni sulbi wa taraib la. Li composé doomu aadama, bu la taqee yow doomu aadama bi, da ngay raxasu ji, ndax sobe la li la tax. Te bu la taqee nga raxasu ji, boo bàyyee xel ne ci lañ la composé, di nga xam. Kon doo fëgg sa dënn di bàkku naan nii laa toll. Loo am am xam-xam, wala nga am alal, wala nga am daraja, wala nga am ak pal, waroon jël sa bopp di ko jiital ci kanamu doomu aadama yi. Déedéet. Allah subhanahu wa taala dafay aaye loolu, principe bu l'islam day aaye loolu. Moo tax boo demee ci boppu Nisaa, nga xam ne bari na ci fu ñuy fase ab sëy, aaya boobu dañ koy faral di jàng lu baree bari ci boppu Nisaa: yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Yéen doomu aadama yi, Yàlla nee na ragal leen seen borom bi nga xam ne moo leen bind, waaye ci benn bakkan la leen bind. Mooy doomu aadama yi nekk ci àddina bi yëpp, ci génn jëmm gi leen jógee, mooy suñu maam Aadama. Diggante suñu maam Aadama ak Hawa ci la monde bi yëpp soso. Comme ni ko Alquran waxee: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ñun dañuy fexe ba bokk ci almuttaquun, mooy ñi nga xam ne ñoo ragal borom bi subhanahu wa taala, ragalu biir ak ragalu biti. Waaye bu kenn jàpp ne diw mii maa ko gën, ak lu mu mën a askanelee boppam nag, yow bul jàpp ne moom yaa ko gën. Moo tax l'islam indi principe bu li nga xam ne al musaawaat la, mooy yemoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: kullukum min aadam wa aadama min turabin, la fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen ñëpp ci aadama ngeen sosoo, ci ngeen soqeekoo. Yéen ñëpp, doomu aadama yëpp, ci suñ maam aadama lañ soqeekoo. Mu ne arab bi gënul ki nga xam ne moom du arab. Al ajam, su ko yonent bi waxee, mooy keneen ku dul arab rek, ajam ngay tudd. Ak làkk booy mën a làkk nag, ajam la. Moo tax mu ne la fadla li arabiyin ala ajamiyin. Ki nga xam ne arab la Warul jàpp ne moom moo gën yeneen xeet yi. Ki nga xam ne tamit yeneen xeet la bokk warul jàpp ne moom moo gën arab yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen ñëpp ci maam Aadama ngeen tukkee, te arab bi gënul ki nga xam ne mooy ajam bi, ajam bi tamit warul gën, warul jàpp ne moom moo gën arab bi. Kon ñun ñëpp benn jëmm lañu boo xam ne ci lañu soqee ko. Buñ ko jàppee noonu, kenn ku si nekk respect bi nga xam ne moom nga war a jox sa moroom di ko ko jox, xam ne doomu aadama la ni yow. Li la composé moo ko composé. Li composé doomu aadama bi ci diggante ndey ak baay la, ci diggante góor ak jigéen la. Kon kenn waru fee jël boppam teg ko ci kaw kenn. Nga xam ne musaawaat rek moo war a am, mooy yemoo, bennoo, joxante cër, joxante respect. Bul jàpp ne diw mii xeet sàngam la bokk rek, xeet bu xeebu la. Benn xeet xeebuwul, amul benn xeet boo xam ne dafa xeebu. Ñun ñëpp Yàllaa ñu bind, def ñu ay doomu aadama. Lislaam dafa bëgg loolu ci ñun. Suñu delluwaatee ci aaya bi nga xam ne moom lañ jiital, mooy yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin, ba aaya ba jeex, dinañ gis ne Allah subhanahu wa taala dafay feeñal li nga xam ne mooy karamatul insaan, moo ne teraanga bi nga xam ne moom la teral doomu aadama, def leen benn. Ñi nga xam ne ñoo dëkk sow jant ak ñi nga xam ne ñoo dëkk penku, ñoom ñëpp benn lañu. Yàlla subhanahu wa taala ci mën-mënam ak kattanam moom moo tasaare doomu aadama yi ci àddina bi. Ñii mu dëkkal leen sow, ñii mu dëkkal leen penk, ñii mu def leen ñu ñuul, ñii mu def leen ñu xonq, ñii mu def leen ñu jaune, ñii mu def leen ñu weex. Loolu kattanu borom bi la subhanahu wa taala, waaye taxul kenn ci ñun jàpp ne moo war a gën moroomam. Fi nga xamee ne foofu la ñuy gënantee, Yàlla wax nañu ko, moo di ragal borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, te loolu wax nañ ne dafa nëbbu. Ci ay jëflante rek la ñuy mën a sukkandiku rafet njort ci suñu mbokk ne diw mii ko ragal Yàlla la. Maa ada zalika, fa ya yonent bi wax ne fa la ragal Yàlla nekk. Kenn ci ñun bu ñu xotti woon xol bi, kenn du ko gis. Bu ñu la tëraloon opéré la, dagg xol bi, ubbi ko, kenn du ci gis loolu. Waaye ci biir jëflante bi foofu lay feeñee nag ne mandarga yi nga xam ne ñoom la Yàlla wax ne ku ko mel war nañ laa mën a seedeel ne ku ragal Yàlla nga. Loolu ci biir xol rek lay nekk. Kon bu kenn ci ñun jël boppam teg ko ci kaw moroomam, déedéet. Ndax mbir mi sax, mbokk yi, pour mu leer dëgg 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 dëgg, yowmal qiyaam rek ay jot. Coow li lu mu bëri bëri, bu yowmal qiyaamee la mbir mi di leer. Ndax fekk demuñu ba yowmal qiyaam, Yàlla atte ba noppi, yow ñu atte la, ubbil la buntu aljanna yi ne la demal, ki nga xam ne jéggeegul, duggagul aljanna, bu boobaa nag bu la neexee mën ngaa fëgg dënn. Bu boobaa mën ngaa fëgg dënn wax ne diw mii maa ko gën parce que ñëwagul. Waaye fekk loolu amagul, kenn ci ñun warta jàpp ne moo gën moroomam. Nga xam ne ñii gouverner sax war nañoo bàyyi xel tamit ci wàllu àtte. Nga xam ne duñu bàyyi xel ki nga xam ne dafa néew doole. Comme ni muy doxee ci suñu réew, nit ki dafay def benn njuumte, mu nekk njuumte bu ndaw, ñu jàpp ko, dugal ko ci kaso bi, denc ko fa ay ati ati at, yàq dundam yëpp. Te xëy na benn dërëm wala ñaar dërëm la, wala benn affaire bu ndaw a ndaw, loo xam ne mënees na koo jubbanti, mënees na koo atte atte win boo xam ne duñ teg ci moom peine yoo xam ne daf koy yàqal dundam. Nga gis koo xam ne day def loo xam ne dafa war a day faagaagal askan wi, ñu bàyyi ko muy traîner. Maanaam pour ñu gën a mën a dégg, mooy benn ñaar dërëm ngay jël, ñu tëj la 20 ans wala 30 ans. Kii jël ay milliards ak i milliards ak i milliards, ñu bàyyi ko muy traîner. Nga xam ne du principe bu musaawaat dafay daal di randu, mu mel ni diw a gën diw. Déedéet, li Yàlla santaane ñun ñëpp la ko sant.
Gani bi ak faqir bi, ki am ak ku ñàkk, ki xam ak ku xamul, ñun ñëpp la Yàlla sant ñu jaamu ko, wéetal ko ci jaamu gi, wéetal Seyduna Muhammad ci roy bi. Loolu ñun ñëpp ñoo ci yem. Ki ci gën a tedd ci ñun mooy li Alquran wax, mooy ki gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne dañ naan diw ci yax bu rëy la bokk. Kan moo fi bokkul ci yax bu rëy? Diw doomu soxna la, ku sa yaay nekkul soxna, kuy nangu loolu? Déedéet. Ñun ñëpp benn la ñu, mbokk yi. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu bind, andi ñu fii ci àddina bi ne jaamu leen ma. Ci biir jaamu jooju mu am ay mbir yoo xam ne daf koy jagleel ay jaamam. Ñii da leen di def borom xam-xam, ñii mu def leen borom alal, ñii mu def leen ay borom daraja. Waaye daraja jooju Yàlla joxe ak xam-xam boobu Yàlla joxe ak maqaama boobu Yàlla joxe, bu fekkente ne nit ki jàpp na ne moo ko jox boppam, loolu moo koy indil ak njuumte. Mooy ku mu gis day jàpp ne da nga koo war a féete suuf, moom mu féete la kaw. Moo xam koy liggéey loola, moo xam mbindaan bi nga xam ne moo nekk ci kër gi la, moo xam chauffeur boo xam ne moo lay dawalal la, en général dañ leen di jàpp comme ay mouchoir à jeter, te warul demee noonu. Fonk gi nga xam ne moom nga fonk sa bopp, noonu nga ko war a fonkee. Wa laqad karramna bani aadam. Yàlla subhanahu wa taala nee na man Yàlla, man maa teral doomu aadama. Te yow nga nekk doomu aadama, doomu aadama ni yow da nga koo war a teral. Nit ki dafa war a nekk mir'atu axiihi, maanaam ak seetu sa kanamu mbokk. Boo taxawee seetu, gis bi ngay gis sa jëmm ji, boo taxawee sa mbokk jullit, gis boobu ngay gis sa bopp. Ni ngay gisee sa bopp ci seetu, noonu nga ko war a gisee. Nga xam ne ngir sa gëm Yàlla mat sëkk, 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 mbokk yi, li nga bëggal sa bopp, yéene ko sa bopp, il faut nga yéene ko sa mbokk. Bu dul loolu, sa gëm Yàlla matul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, nee na: laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Amul kenn ci yéen koo xam ne gëm Yàllaam dina mat lu dul ne lam bëggal boppam ci yiw, lu mel noonu lay bëggal mbokk jullitam. Kon ñun ñëpp benn lañu. Am na benn xissa boo xam ne jullit ñëpp dañ ci war a bàyyi xel. Ci jamonoy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa am benn mara, benn soxna soo xam ne Almaxzumi, nga xam ne bu doon suñu jamono tey dañuy wax ne ci famille bu rëy rëy la bokk. Mu def loo xam ne suñu Borom bi subhanahu wa taala da koy tere, ba pare def ci ay xadd, ne ku def nangam ñu def la nangam. Ba demee ci Alquran, Yàlla ngi wax naan ku naan sàngara nangam lañ la war a def, ku njaaloo nangam lañ la war a def, waaye ku jël alalu jàmbur it nangam lañ la war a def. Ñu ne ku sàcc rek dañoo war a dagg loxo bi. Soxna si nag lu mel noonu la def. Biñ ko jàppee, saxaaba yu bari lii seen problème mooy naka la ñuy waxee Sayyiduna Muhammad mbir mii, ndax soxna si kat dafa bokk ci yax bu rëy, bu fekkente ne suñu waxiinu jamono, dafa bokk ci famille bu yaatu, te def na loo xam ne xaddul islam dafa tegu ci kawam, maanaam àttey islam dal na ci kawam. Léegi naka la ñuy def? Saaba boo ci waxal rek ne ko waxal ak Sayyiduna Muhammad ngir ñu mën a jéggal ndaw si, da ngay gànt. Ñoom ñëpp, ah, loolu moom mënuma koo jottali Sayyiduna Muhammad, loolu moom mënuma koo jottali. Mu am kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Usaama ibnu Zaydin. Usaama ku miinoon Sayyiduna Muhammad la, ku daan kaf ak moom lu bari la, ku daan dem sax bay bëreek moom la. Lu tax? Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko ubbiloon boppam. Mu nekk ndaw boo xam ne lu bari la taxaw ci diine ji. Ñu ne comme Usaama miin na Sayyiduna Muhammad, nan ko yebal mu ñaan njekk, ndax li ñu bëgg def soxna si kat, buñ ko ko defee, daanaka àddina day tukki. Ñu ñëw ci moom, moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais mbokk yi, Usaama bi mu ñëwee wax ak Sayyiduna Muhammad, wax ko mbir mi ni mu demee, nee nañu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kanam gi dafa ñagas, dafa ñëkkal kanam gi, maanaam dafa mer. Li tax mu mer mooy li ko Usaama bëgg a def loo te Yàlla joxe na ci ndigal ba pare, looloo ko merloo. Mu tontu Usaama ne ko: yaa Usaama, atashfa'u fi haddin min hududillahi Wallahi law anna Fatima binta Muhammadin saraqat la qata'tu yadaha. Allahu akbar. Waa Usaama, yow yaay ñëw di ma tinu wala nga may ñaan njekk ci loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala joxe na ci atteem ba noppi. Maa ngi lay giñal ci Yàlla ne Fatima mi nga xam ne mooy sama doom, bu jëloon alalu jàmbur dinaa dog loxo. Mbokk yi, est-ce que ñun suñu njiit yi noonu la ñuy fonctionner? Est-ce que suñu kilifa yi noonu la ñuy fonctionner? Ba ci kilifa diine yi nag laa wax. Pour ñoom, ki ci jax gën a dàq joxe addiya, lu ko neex mu def, lu ko neex mu def, lu ko neex mu def. Tey boo demoon fii bëgg gis benn kilifa diine, da ngay am problème. Mais gis nga woykat yeeg mbëri làmb yi, suñ ko soxlaa day yomb lool ci ñoom. Du dara nag lu dul wecc bi rek. Ñun ñëpp ñoo yem ci kanam Borom bi subhanahu wa taala. Allah daf ñoo bind, def ñu ay doomu aadama, sant ñu ngir ñu jaamu ko. Jaamu yi nag ne leen royee leen ko ci sayyiduna Muhammad, wala ku leen di digtal wala mu leen di tegtal yoon wi nga xamee ne moom la sayyiduna Muhammad rëdd, ngeen topp ci yéen ñëpp. Bu ngeen ñëwee yowmal qiyaama ma àtte. Waaye bu kenn ci ñun jàpp ne moo gën moroomam, bu kenn ci ñun andi ay jafe-jafe, comme xew-xew bi nga xam ne moo amoon ci benn dëkk ci fan yële passé, ñu ne dafa am benn soxna boo xam ne dafa génn àddina, ñu ne ko kenn du ko suul si armeel yi. Lu tax? Ñu ne géwél la moo tax. Allahu akbar. Ñu ne géwél la, géwél la, géwél la moo tax kenn du ko suul foofu. Alquran, Baqara ba Naasi, géwél amu ci. Ila axir. Xam nga liy def doomu aadama bi gor wala nga géer, li la koy def mooy nga nekk jaamu Yàlla kese, bañ a nekk jaamu keneen. Ndax Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo bind axraaran, daf ñoo bind def ñu ñu gore. Ñun nag ñun ñooy jaamuloo suñu bopp. Jaamuloo suñu bopp mooy lan? Ñun ñooy jaamu suñu bakkan yi wala ñu jaamu suñu morom. Waaye Yàlla dafa bëgg ñu am liberté. Daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko. Bu ko defee dañuy am suñu liberté. Duñ nekk jaamu kenn, waaye duñ nekk jaamu lenn. Ñun ñoo créé loolu ci suñu biir. Diw nangam la, diw nangam la, diw nangam la. Am na ñoo xam ne même boo fekkente ne da ngaa bëgg seen doom wala seen doom bëgg sa doom, dañuy laaj fu mu bokk, nu mu sant, ila axir. Foofu dañ koy dugal. Bu ko defee, te bu fekkoonte ne dafay takk ab nasaraan, kenn du laaj, kenn du laaj loolu. Nga am sa njaboot mu nekk France wala mu nekk Italie wala mu nekk États-Unis d'Amérique, gis fa ab américaine wala ab française wala affaire yooyu, bëgg koo takk, doo ko laaj mukk ndax seet nañu fu mu bokk ak fu mu bokkul. Li ëpp solo moom mooy dañu war a xool rek ndax ab jullit la. Bu dee ab jullit rek, xalaas, dafay daal di baax. Waaye su fekkente ne ñun suñu bopp dañuy xeebante ci suñu biir ba pare, kenn ku si nekk ci ñun baatu shahada yi nga koy tudd, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fekk ñoo ngi koy bokk di ko tuddandoo, ñun ñëpp benn lañ. Ci benn daaira bi lañ bokk, muy daairatul islam, muy daaira al hurriya lillahi subhanahu wa taala. Maanaam am liberté ci suñu bopp, jaamu suñu bopp, suñu borom subhanahu wa taala ci ay santaaneem, waaye wattandiku ay tereem. Loolu moom moo ñuy may liberté. Mais fekk ñoo ngi wékku ci nit, jàpp ne am na ñoo xam ne sax ñoom seen bopp ñooy affaiblir seen bopp. Mooy lan? Mooy xool diw rek, ndax nangam la sant rek moo ma gën. Lu tax ngay nangu loolu? Pourquoi Yàlla subhanahu wa taala def la gor, jox la liberté, nga bëgg nekk jaamu keneen? Déedéet, mbokk yi, l'islam du loolu. L'islam diinul xurriya la ñu def. Ñun ñëpp ahraar amaama rabbina subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne annaasu ka asnaanil musht. Doomu aadama yi, bi muy joxe misaal, dafa wax ne peñ bi nga xam ne moom la ñuy peñee suñu karaw yi, xam nga peñ bi boo ko taxawalee nii, mbokk yi, peñ yëpp, bëñ yëpp ñoo tolloo, waaye dafa am ñu dijj, am yoo xam ne dafa yemamaay, am ñu sew. Loolu mooy doomu aadama yi, Yàlla da leen a bind, yemale leen ñoom ñëpp. Mu am ñoo xam ne boroomi alal lañ, Boroomi xam-xam lañu, boroomi dara lañu, boroom ila axir. Waaye annaasu sawaasiyatun ka asnaanil muus, comme ni ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon ñun ñëpp, respecté sa bopp mooy respecté sa mbokk. Bul am kenn koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa néewal dooleem, muy sàkku, nu mu tudd, muy sàkku fu mu daanee dooleem, nga jël ko di ko employé ba pare def jàpp ne ab jaam la. Li ngay lekk doo ko ci jox mu lekk, da ngay lekk ba desal jox ko. Lu tax? La nga xam ne moom nga séq ak moom sax, pour nga jox ko ko, mën na am da ciy daw bay bëgg dee. Lu tax? Parce que jàppee woo ko ni sa bopp. Doo ko jàppee woon ni sa bopp, principe bu l'islam yi nga xam ne moom la jullit di wuyoo, bu boobaa moom dootul sentir sax ñàkk ñi nga xam ne moom la ñàkk, ndax dafa ñëw ngir daan dooleem. Boo jàppee ne da ngaa bokk ci ñi am ba lu la neex def, Allah mi ngi lay artu: antumul fuqaraau ila Allahi wallahu huwa alganiyul hamid. Yàlla nee na yéen doomu aadama yéen ñëpp way ñàkk ngeen, ay pauvre ngeen, amu leen dara. Ki am mooy kan? Mooy Allah subhanahu wa taala, moom mi joxe, séddalee nag lu ko neexee. Kooku maandu teem la. Kenn du wax ne lu tax Yàlla jox ñii bàyyi ñee. Yàlla moom maandoo noonu, ñii mu jox leen, ñii mu xañ leen, ñii mu def leen ay boroomi xam-xam, ñii mu def leen ñoo xam ne amuñu xam-xam, ñii mu def leen ñu yemamaay. Kon ñun ñëpp, kenn ku si nekk, bët bi mu war a xoolee moroomam mooy maay yow yaay ma. Daf ñuy dimbali rafetal sunu jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom la Yàlla santaane ba noppi, ñu farataal ci ay jaamu Yàlla boo xam ne jaamu Yàlla mbooloo lay doon. Julli gii ñu Yàlla sant, bu neexoon borom bi subhanahu wa taala danaan na ku nekk defee loolu, defee ko sa kër. Bu ko santaane woon noonu, noonu lañ koy defee. Mais lan moo tax mu ne waxtu juróom yëpp na ngeen koy defee ci néegu Yàlla? Bu àjjuma na ngeen tëj jàkk yu ndaw yëpp daje ci benn barab. Su at mi jeexee na ngeen daje Makka, waaye na ngeen daje it ci bésu iid, moo xam iidul fitri la, moo xam iidul adha. Limaada? Taaruf bi la Yàlla bëgg, taaruf bi la Yàlla bëgg, mooy xamante, miinante, saafonte, waaye dimbalante. Moo tax taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Ngir ñu dimbalante dina gën a yomb nga dimbali ki nga xam ne moom nga xam. Nit dina dimbali ku mu xamul, loolu dina exister, waaye lu ëpp ci doomu aadama bi, ki muy dimbali mooy ki mu xam. Moo tax dañu war a xamante, te nag xamante ci yeneeni barab, xamante ci néegu Yàlla bii moo ko gën. Ñu sëlmal ba pare, nga saafonteeg sa mbokku jullit, noo tudd? Mu ne la diw laa tudd. Bu ëllëgee ngeen dajawaati, bu ëllëgee ngeen dajawaati, amaana mu seeti la wala nga seeti. Bu ngeen commencé nag def muamala, muamala boobu ngeen teg ko ci principe bu l'islam yi, jàpp ne annaasu sawaasiyatun ka asnaanil mus. Mbokk yi, yal na Yàlla benn le suñuy kàddu, yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi, Yàlla aar ñu, aar njaboot gi. Yàlla mi nga xam ne mooy defar te lu mu defar mu defaru, Yàlla nu Yàlla boole defaral suñuy mbir bi barke sayyiduna wa habibi qulubina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Innahu yasirun ala Allahi wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ginnaaw loolu.